Dal leen ak jàmm. Mbir ma nag daal di nay mujjee leer. Ki di président Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, xamle na nag moom di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye joxe nan seeni kayit ngir doon candidat. Maire bu Ziguinchor bi, 13 députés yi nga xam ne nag daal dina koy am, ci la sukkandiku ngir déposer candidat, daal di ko yóbbu. Bassirou Diomaye Faye moom, parrainage bi nga xam ne nag askan bi dañ ko defal, moom la daal di sukkandiku. Xibaar bi nga xam ne sax waa Pastef dañ ko weddi woon. Xibaar bu mujjee wàcc mooy parti politique bu Moustapha Guirassy ñooy boot candidature Ousmane Sonko, comme ni ko article L57 waxee ci code électoral bi. Parti bi mooy Sénégal en tête. Ginnaaw seen waxtaan nag, daal di nañuy jiboo ngir nag dooleel ki di président Ousmane Sonko ngir mu nekk candidat. Parti bi nga xam ne nag ki di Moustapha Guirassy moo ko jiite, mu nekk parti boo xam ne daal, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, moom mooy boot candidature bu président Ousmane Sonko. Ginnaaw moom Ousmane Sonko nga xam ne jàbbante nan fële sa DCE, mandataire am bii di Ayib Daffé, ginnaaw ba nga xam ne juge yi wax nañ daal di koy delloo ci fiche de parrainage bi, ci liste électorale bi, defuñu lu ni mel. Ñoom nag loolu yëpp nag ci lañ sukkandiku daal di koy buub yóbbu ko fële sa Conseil constitutionnel ngir nag ñu daal leeni nangul seen ab candidat. Instant bi nag mbir mi ci Conseil constitutionnel ci la des. Ñoom nag ñooy daal di àddu ndax dinañu valider candidature bu Ousmane Sonko am déet. Loolu nag yàggul dara, dinañ ci xam lu leer. Ak lu ci mel nam daal, Conseil constitutionnel daal dinay nangu yooyee kayit ngir nag dugal ko ci liste bi nga xam ne dina ko saytu ngir ñi mën a nekk candidat am déet.